Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy doore rek ak mbirum Mama Aïcha Ndong, di xale bu jigéen boobee ne ñàkkoon bakkanam foofee ne ca diwaanu Bargny ci ab canal. Moom nag faatoom ba tey jii rek mu ngi nekk mbir mu nga xamante ni daal ëlëb na xelu askan wa nga xamante ni ñoo dëkk foofu, rawatina ay mbokkam. Moom nag demam ba tey rek diggante doy waar, ndax itam ñii di ay mbokkam donte nag jot nañu xibaar ñeel autopsie bi, loolee dalul benn yoon seen xel, waaye tam taxul sax benn yoon ñu daal di bank seen loxo ngir bàyyee mbir mi noonu, ndax nag moom am na xale bu jigéen bu nga xamante ni daal moom la àndaloon ba mbir mi daal di am. Loolee saa itam moom moo waral daal enquêteurs yi ba tey ñoom itam ñoo ngi ci mbir mi di creuser, xool ba xam dinañ ci am lu leer. Loolee sax itam xawoon naa andi coowoo diggante famille kii di Mama Aïcha Ndong ak itam famille xaritam boobee nga xamante ni ñoom la àndaloon. Démb itam ci altine ji moom xale bi sax daal nañ koy defeere ca procureur ngir itam wóyal la nga xamante ni daal moom moo di enquête bi. Moom nag daal jàpp nañu daal mbir mi il faut que ñu xuus xool bu baax a baax am na lan moo daal di faat kii nga xamante ni moom moo di Mama Aïcha Ndong. Moom xale bi nag jamono bii daal liñ koy toppee rek moom moo di meurtre, waaye itam sax procureur daal bu ñu moytuwul daana ibbi ab xibaar ñeel nag mbirum judiciaire yi nga xamante ni daal moom mooy leeral faatu xale bu jigéen boobee di wuyoo ki turu Mama Aïcha Ndong. Dañuy dem itam ci diwaanu ñaari tali, daal di wax itam ci mbiru trafic de drogue bi nga xamante ni ma ngi lëmbee foofee ne, ndax itam kii di wuyoo ki turu M Thiandoum am 59 at, moom nag sax daanaka dañ ko daal di teg loxo. Ñi ko daal teg loxo nag ñoom ñoo di waa commissariat bu Grand Dakar. Ñoom nag liñ ko toftee rek maanaam moo di dañ ko soupçonné que dafay def li nga xamante ni moom moo di wàllum trafic de drogue, ndax nag moom nee nañ këram googee daal foofee dugg ak génn gi tar na loolu, waaye itam sax ña fa tux yàmba bëri nañ loolu. Loolu nag gannaaw sax ay xibaar yoo nga xamante ni daal ñoom takk der yi jotoon nañ ko, waral nag ñoom ñu daal di maanaam jot lii di xibaar yooyee, waaye itam daal di ñëw foofee ne ca Grand Dakar. Moom nag saa itam jamono bii mu ngi ci ay loxo yoon, waaye nag gannaaw sax biñ ko laajee loolee ca kanam enquêteurs yi, li mu war a xam ne rek moom moo di foofee ne daal amul benn yoon la nga xamante ni mooy loolu lañ koy toppee. Li mu jàpp rek moo di këram googee nekk na kër gu nga xamante ni daal ay xarit doomam saa su nekk dañ fay daal di maanaam doxantoo. Te saa itam yemul ci moom dong, ndax itam am na yeneen juróom-ñeenti nit yoo nga xamante ni daal dañ leen daal di teg loxo. Li ngeen toppee rek moom moo di utilisation ak itam trafic de chanvre indien. Ñu wax itam ci wàllu mbëkk mi nga xamante ni jamono bii mi ngi woy di lëmbee bi réewum Sénégal ba tey, ndax nag fan yi ñuy weesu foofee ne ca diwaanu Mbuur géej nee nañu lépp daal 15 xale daal nañuy réer ci géej gi. Ñoom nag saa itam jëloon ab gaal gu nga xamante ni daal jàpp nañ ni foofee ne ci diwaanu Mbuur la daal di jóge woon. Waaye gaal googee nag ba tey jii nii kenn amatu ci la nga xamante ni daal moom moo di ay xibaar, ndax nag loole sax moom moo waral ñoom ñii di ay seeni mbokk am ci njàkkare ak tiis nag jamono bii xamuñu nag fan la ñuy daal di teg seen tànk ngir xam ba xam seeni doom yooyu dañoo daal di mucc wala itam sax dañoo daal di ñàkk seen bakkan ci digg géej gi. Démb itam ci altine ji foofee ne ca pencum ndaw réew ma daal dinay tàng jër ñeel nag wàllum projet de loi bi nga xamante ni dañ ko faa waroon voté ñeel nag wàllum suppression du Haut Conseil des collectivités territoriales, waaye itam ndax la nga xamante ni moom moo di Conseil économique, social et environnemental. Ñaari nag institution yooyu daal jàpp nañ ni que amul woon benn njëriñ ci réewum Sénégal. Loolee saa itam moom moo waraloon moom njiitu réew mi daal di woon santaane ngir ñu daal di voté ab projet de loi ngir daal di koy dindi. Lu ci mënti am daal itam loolee député yu bëree bëri daal nañ ci àddu ca boobee jamono nag ñoom waa Benno Bokk Yaakaar taxaw ne teemu daal lii du fi amee, ndax nag jàpp nañ ni que mbir mi nag yëfu saxoor dongo la, waaye itam nag mbir la bu nga xamante ni daal xeexoo moo ci am. Boobu démb nag ci la ci Assemblée nationale ay sànnante xeer ak itam sànnante kàddu yi nga xamante ni daal diggante député yi nga xamante ni ñoom ñoo mujjee nekkaat opposition ak itam député yi nga xamante ni daal démb ñoom ñoo nekkoon ci kujje gi daal di ñëw jiite. Donte nag opposition bi jamono bi ñoom ñoo fa nekk maanaam majorité, waaye itam taxul benn yoon ay député yu bëree bëri daal di jàpp ni nag mbir mi daal dafa war tegu ci yoon. Ku mel ni Thierno Alassane Sall daal moom li mu jàpp daal moom moo di institution yooyu dañ ko war a daal di dindi, ndax nag li mu jàpp rek moom moo di amul benn njëriñ. Waaye nag daal moom li mu jàpp daal moom moo di jamono bi ñu ngi gis daal ab maanaam taxawaay bu nga xamante ni moom njiitu réew mi ni mu koy doxalee diggante moom ak yenn institution yi lu mel ni Assemblée nationale jaarul maanaam jaarul yoon benn yoon. Moom Thierno Alassane Sall nag ca waaye itam taxul benn yoon daal mu bank ay loxoom ne nag moom dina appuyer li nga xamante ni moom moo di ngir daal di supprimer institution boobee ne. Waaye nag taxul benn yoon nag mu daal di fàtte la nga xamante ni daal moom moo di wàllum déclaration bu politique générale bi nga xamante ni daal moom ilimaanu jëwriñ di Ousmane Sonko ba tey defu ko. Moom nag li mu jàpp rek moom moo di Ousmane Sonko dafa war a ñëw foofee ne ca pencum ndaw réew ma amal fa li nga xamante ni moom moo di wàllum déclaration politique générale. Loolee saa itam jàpp nañ daal moom moo gën a jàmp ko taxaw di waxtaanee ci ay projet de loi yoo nga xamante ni daal xëccoo rek la fay daal di andi.
Ñu daal di wax itam ci beneen député bu nga xamante ni daal àdduna ci, moom moo di Guy Marius Sagna. Moom nag itam dem sax bay xalab ka nga xamante ni moom moo di njiitu Assemblée nationale di Amadou Mame Diop. Moom nag jàpp nañ daal kookee jamono bi yëfi maate dong la nekk di def, waaye tam taxul benn yoon nag ñoom ñu daal di xaat di lu ñu mënti am daal jamono bi projet de loi boobee daal ñoom waa Assemblée nationale, rawatina ña nga xamante ni ñoom ñoo faree ci kujje gi daal, ñoom li ñu bëgg rek moom moo di ñu bàyyee noonu yenn institution bi. Ñu wax itam ci beneen mbir, moo di ci ab sàcc bu nga xamante ni dañ ko nemmeeku foofee ne ci l'hôpital bu Roi Baudouin bu Guédiawaye. Foofu nag sax nekk ci banlieue Dakar. Waa hôpital boobee daal ñoo ngi ñu xamal ni que ab waaju nga xamante ni moom dafa duggoon ci biir hôpital bi di fa def la nga xamante ni moom moo di ab sàcc, ndax moom nag moom ay garab yu nga xamante ni daal dafa jëm ci wàllum insuffisance rénale ak itam hémodialyse. Moom nag garab yooyu daal la doon trafiqué. Diggante 16 jëm 17 août daal la mbir mi daal di am waxtu minuit. Loolu saa itam moom moo andi woon attention ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di ñay surveiller kaaraange foofee ne. Lu ci mënti am daal, moom ab oto la yoroon bu nga xamante ni daf ko duggal foofu, waaye itam nag oto boobee sax dañ ko daal di mujjee teg loxo. Lu ci mënti am daal, moom waa ji dañ ko daal di mujjee teg loxo, yóbbu ko ca. Moom waa ji itam daan nañ ko teg loxo, ndax moom nag nee nañu ab trafiquant la bu nga xamante ni xàmmee ko nañ ko loole ci secteur boobee. Moom saa itam dem ba koy wutal ab tur, tuddee ko Xeeru Ngor. Lu ci mënti am daal, wàllum sàcc médicament yi daal jamono bi itam fës na loolu ci yenn hôpitaux yi. Ñu bëri daal jàpp ni itam foofee ne lenn rek moom moo ko gën a waral, moom moo di maanaam wàllum maanaam négligence bi nga xamante ni ñoom ñii di gardien ci hôpital yi dañ ko daal di def. Yenn saa itam ñu bëri daal jàpp ni loolee itam ñàkk contrôle bu mat sëkk moom moo koy daal di waral. Lu ci mënti am daal, moom waajoojee nga xamante ni lenn rek moo ko taxoon jóg, moom moo di def trafic ci wàllum médicament yooyee. Moom nag jamono bi te teg nañ ko loxo, di xaar saa itam ba xam amul ñeneen ñu nga xamante ni ñoom la daal di àndal. Beneen mbir itam daal di xew foofee ne ci diwaan Tivaouane démb ci altine ji, mu di mbir mu tiis, ndax nag ab kaar Njaga Njaay bu nga xamante ni daal dafa doon daw, moom moo daal di fël ab nit ko nga xamante ni daal ab waylaago la. Kookee saa itam ci saa si la daal di ñàkk bakkanam. Bu ñu sukkandikoo itam ci témoignage yu nga xamante ni daal am nañ ko, ndax nag oto Njaga Njaay daal daanaka nee nañ ci kaw xale boobee la daal di aw ba kookee jaare fa daal di ñàkk bakkanam. Moom saa itam daanaka ab néewam yóbbu nañ ko ca l'hôpital Mame Abdou Dabakh bu Tivaouane, waaye itam sax daal nañ ci ibbi ab l'enquête ngir mën a ràññee ña nga xamante ni ñoom ñooy ay mbokkam ci jamono bi nga xamante ni saa itam léegi gàmmu Tivaouane ñëw. Loolee itam moom moo waral sax moom jëwriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk wàllum intérieur ci biir réew mi di Jean Baptiste Tine, moom nag jamono bii li mu bëgg rek moom moo di ña nga xamante ni ñoom ñooy suñu force de défense et de sécurité yi gën a bàyyi xel ci wàllum kaaraange askan wi, ci wàllum dem beeg dikk bi. Fan yii di ñëw saa itam daañu déployer lu bëree bëri ci ay takku der ngir itam ñoom daal ñu fexe daal ba taxawu dëkk boobee Tivaouane ba gàmmu gi mën a jàll ci jàmm. Lu ci mënti am daal itam foofee ci diwaan Tivaouane, moom mi nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le 13 bi ñu jëm séntu nañ ko fa. Ñu daal di wax itam ci beneen mbir bu nga xamante ni xew na foofee ne ci diwaanu Touba Mbacké, ndax nag ab xale bu nga xamante ni daal mi ngi wuyoo ki turu Ndiouga Sow, ndax moom nag nee nañu depuis màggal Touba ba tey daal ñu ngi ko doon wër foofee ne ci diwaanu Touba Mbacké, waaye itam nag moom kenn mujjeewu ko woon gis. Ay mbokkam daal di creuser itam daal di koy xool jég-jég géer yi, waaye nag moom finalement xale boobee daal ca morgue bu l'hôpital bu Touba lañ ko daal di fekk. Lu ci mënti am daal, nee nañu xale boobee sax dañ ko daal di mbëkk oto, ab oto daal moo ko daal di mbëkk, mu jaaree fa ñàkk bakkanam. Waaye nag mu nekk itam mbégte bu nga xamante ni daal ci dëgg-dëgg daal nee nañ ab oto moom moo ko mbëkkoon, te oto boobu sax daanaka dafa daal di daw, ndax boroom ci jamonoy màggal Touba la ko daal di mbëkk rek daal di daw, taxawul benn yoon. Loolee saa itam moo waroon awul woon benn papier d'identification bu nga xamante ni dina mën a tax ñu ràññee ko moom xale boobee ne noonu ne nag lan daal di ñaal di bakkanam, ñu daal di koy bàyyi woon foofee ne ca morgue bu l'hôpital bu Touba. Waaye ay mbokkam nag mujjee nañ ko récupérer, yóbbu ko ca dëkk ba nga xamante ni fa la dëkk. Lu ci mën tamit itam daal ñu ngi xool ana ban anam lañuy def ba jàpp ak chauffeur bi nga xamante ni moom moo daal di def loolu. Moom jëwriñ bi nga xamante ni daal moom lañ dénk wàllum yoon fii ci diwaanu Sénégal, moom nag ñëwaat na bu baax a baax ci scandale yu nga xamante ni jàpp nañ ni que dafa am ca këru liggéeyukaay boobee de di ONAS. Moom nag nee na sax ci kanamu député yi mbir mi nag dina am la nga xamante ni moom moo di ab l'enquête buñ ci ibbi ngir xool dëgg-dëgg fan la wànnent di mujj ak gëtëm. Ci fàttali nag foofee ca ONAS daal ka nga xamante ni moo fa nekkoon directeur, gannaaw 3 weer ñu daal ko fa jëlee, mooy Cheikh Dieng.
Andi na ay leeral ci mbir yu bëree bëri lan moo tax ñu daal di koy dàq. Loolu saa itam moom moo waral benn coalition bu tuddee boppam Nay Leer. Ñoom nag sax defoon nañu ab pétition bëggoon ko yóbbu foofee ne ca pencum ndaw réew ma ngir itam ñu mën a xool daal ana dëgg-dëgg yan juuj njaaj ñoom ñoo am foofee ne ca këru liggéeykaay boobee di ONAS. Moom ministre de la justice nag jamono bii lenn rek la xam ne daal moom moo di ñu ngi koy topp ba xam dëgg-dëgg ba xam kër gi di ONAS dafa am juuj njaaj ak déet. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo ko noonu fës tey ci xibaar yi. Am mbégte, kontaan ne ngeen di ànd ak ñun, di leen jox dig daje suba ak jàmm, di ngeen jëf ci ànd bi.